Asalaamaaleykum sunu mbokk yi ñuy déglu, lu rëy xewati na. Bii nag mooy 12e édition, 12. Ndigal li ci ku mu jóge woon ci Seydi Abdou Aziz Al Amin, yal na Yàlla yokk leeram. Mooy lan? Mooy édition xadratul jamiya abnaayul di xadratul tijaniya. Sénégal yëpp, région yëpp, fu ñu daje Ndakaaru, fu Afrique di daje Ndakaaru, fu France di daje ak Amérique ak le monde, ñuy wax na si àq bil àq ca man ko, fu ñuy daje Ndakaaru ci stade bu mag ba le 8 mars, yoo xam ne at bu jot daanu ko def. Bii nag mooy 12e édition. Xam ngeen nag réy na de. Waaye ci ndigalu kan? Sidi Boubacar Ibnu Alaaji Mansour, xalif général Tijani, ak kan? Ak rakkam ji Cheikh Sidi Alhaji Malick Ibnu Alhaji Abdoul Aziz, ak kan? Ak Sëñ Babacar Sy Ibnu Alhaji Abdoul Aziz, ak kan? Ak Seydi Mouhamadou Mansour, mooy kan? Mooy doomu Seydi Jamil. Ak kan? Ak nag Cheikh Ahmed Tidiane ibnu kan? Seydi Mouhamadou Mansour, borom daara ya. Ak kan? Ak ki xam ne baayam nag moo sanc lii nag, mooy kan? Mooy Seydi Boubacar ibnu Seydi Abdoul Aziz Al Amin, ak rakkam yëpp. Ak kan? Ak nag sunu xarit ba, sunu soppee, sunu doom, ki xam ne mooy responsable moral, muy kan? Muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ibnu Seydi Abdoul Aziz Al Amin, ak njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp ndooy daje ci bis boobu. Ndax dana am ko jógee Fass? Waaw waaw, Seydi Mouhamadul Kabir, kooku mooy xalifa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane moom ci boppam. Ak kan? Ak Serigne Abdou Moutalib mi xam ne moo nekk moom itam ci dëkk bi, ak suñu Soubeyru, ñoom ñëpp di sot Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, noo daje ci bis booba. Alhaji Abdoulaye Niass, sëtam ya, doomam ya, ñi xam ne ñoom ñëpp xam nañu leen ci biir Sénégal ak pudul Sénégal, ñoom ñëpp nooy àndandoo ñëw. Ñoom itam mooy kan? Mooy xalifa bu tedd ba doon Alhaji Ibrahima Niass. Ak kan? Ak ka doonu Xalifa Niass ca Léona. Ak kan? Ak Serigne Thiénaba, kak doonu Serigne Thiénaba toog ci xilaafa ga, moom ci boppam bi dana fa teew. Ak kan? Ak nag mbooleem kuy wax nasrel àq bil àq ci nekk ci biir réew mi, ñoom ñëpp daanu teew ci bés boobu ci stade bu mag ba. Ak nag ki xam ni Seydi Abdou Aziz Al Amin moo ko di jazakallahu ana xayran, doomam la, taalibeem la, xaritam la, soppeem la, di Fata Sarr bi xam ne Sénégal yëpp xam nañu ko. Ahmed Aïdara bi xam ne moom itam kenn du ko fàtte, di sutur Rasulullahi. Ak kan? Ak gor si xam ni bu jàppee du bàyyi, mooy kan? Mooy Aliou Sall, di kenn ci diine ji, di kenn ci l'islam bi, di kenn ci tariixa bi, doon kenn ci Seydi Abdou Aziz Al Amin, kenn du ko fàtte. Waaye waxoon naa leen ko nag, yooyu yëpp nag wax nañu ko nag ki xam ni moom la Yàlla dogal nag moo yore réew mi, di l'homme des deux mandats, le président de la République Macky Sall. Wax nañu ko xen xaritam bi, soppeem bi, ki xam ni moom la tànn def ko le premier ministre ak tous les membres du gouvernement. Mooy cérémonie officielle bi, 3 heures la ñu koy def. Gouvernement bi toog, Seydi Mouhamadou Kabir toog, Seydi Boubacar Ibnu Alhaji Mansour xalif général Tijane ñi mu yoonu toog, ak njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp ak Sénégal. Bu defee cérémonie officielle bi nag ba tàkkusaan, nu julli tàkkusaan nag, ca këram tuuti nag ca das ak ba ak ci lay jib nag sunu imnu nun Tijaan yi nag ci lay jib nag. Ay bés bi, ay tàkkusaan bi, waaye daal diw baa goog la 8 mars way nasri ak bi ak bu jubee à travers le Sénégal, à travers l'Afrique, à travers le monde entier, kooku du kenn ku du sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Suñ ko mënee it ñëpp nañ sol lu weex. Loolu taamu nañ ko ca ñiy ñëw ca mbooloo ma, sol lu weex. Ñaareel bi ànd ak dal, wax ji bañ a bari. Ndax nag gis nga mbooloo moomu ci lu wóor, ci lu wóor yonentu Yàlla Muhammad dafay teew.
Bés baa ngi noonu, Ca stade Amadou Barry sa Géejawaay, comme ni ko Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin digle woon ci wàllu taxawaay, wàllu dëggal pas-pas. Allah allah fas yéene jip, laa ilaha illallah fas yéene jip, naasiril xaqi bil xaqi fas yéene jip. Ak fi jamono toll, ñaanaat jàmm ci sunu réew ak ci àddina wërngal këpp, incha Allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.